La 22 mars, 22 fan ci weeru biir yi, 21 Saabaan 1442 hijriya, 4 avril 2021 miladiya. Dibéer 21 ci weeru baraxlu atum 1442 atum gàddaay gi, 4 fan ci weeru avril. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 5 heures 46, jant bi mi ngi génn 7 heures 3 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 37, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 37, timis ñu ngi koy julli 19 heures 21, gee ñu ngi koy julli 20 heures 32. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Dakar da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi. Qaala alayhi salaam: inna haadihi alquluba la tasda'u kama yasda'u alxadid. Qaalu: fama jilaa'uha? Qaala: tilaawatu kitaabillah wa kasratu zikri. Wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xol yi dinañ xomaag ni weñ di xomaage. Ñu laaj ko ne ko: waaw, luy dindi xomaag gi? Mu ne: jàng alquran ak bëri looy fàttaliku suñu borom ak di ko tudd. Am na nag beneen riwaaye bu wax fàttaliku dee ak jàng alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.